Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Kii kër gi ngeen di gis, mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Lépp ñoo la koy defal, lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi. 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ñu leen koy defalee saa su ne. Nee na leen fépp fu actualité làmb ne, dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Géejawaay, commune de Médina Gounass. Ku ne Médina Gounass ne Niang Bou Ndaw. Ñu jël si nag ay nitam, ay xaritam. Mën naa ne ñi nga xamante ni su amee bis duñu am jàmm, ñoo ko ciy gunge, di ko ci jàppale ba keroog li nga xamante ni mooy lii suñu borom dogal. Keroog nag ñu génnoon defoon interview, wax ak ki nga xamante ni mooy seen adversaire di Ama Neex. Wax ji garaaw lool, li nga xamante ni neexu naqari woon ki nga xamante ni mooy Ama Neex. Ba Ama Neex génnoon moom it def sortie tontu leen. Ñoom nag lan jël si, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moo xew ak li nga xamante ni déggante bi nga xamante ni déggante waan nañ ko ki nga xamante ni mooy Ama Neex ak seen mbër Niang Bou Ndaw, ci lan la ne, fan la toll, blessure bi fu mu toll, day bëre le 28 wala du bëre le 28, yooyu yëpp dinañ ko leeral tey. Duñ def rek lu dul bàyyi leen ñu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Nuyu naa la, siyaar la.
Oui, doolu ziar, maa ngi lay fay bu baax baax baax. Waaw, di la wax ne kontaan nañ ci sa teewaay quoi. Waaw, parce que bu la neexoon doo ñëw. Waaw, mooy loolu noonu. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, waaw.
Macha Allah. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy làmb bi nga xamante ni juboon ngeen ko, mu waroon dox ci diggante Ama Neex ak Niang Bou Ndaw, waroon am le 28. Seen mbër déclaré ni dafa blessé. Tey ban yëg-yëg ngeen am ci loolu?
Non, loolu lépp dañ koy delloo sant Yàlla rek. Waaw, parce que ñun duñ def lu dul sant Yàlla. Waaw, parce que Yàlla mooy dogal. Waaw, Yàlla mooy dogal quoi. Am na loo maanaam nit da ngay bàyyi ak sa bopp ak Yàlla. Am na loo xam ne bu la arrivé wee, Yàlla la. Moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu def lépp. Kon lépp lu mu def rek su ñun, amaan dafa gën. Waaw.
Macha Allah. Mais tey Niang Bou Ndaw, li mos na ko arrivé ci làmb, jub combat ba mu dem ay quelques mois nga blessé, mos na ko dal?
Non, ñaa moom bu dëgg rek neexee, barki maam Thierno borom daaru nooree, loolu mosu koo dal. Waaw, kon nit ki maanaam boo nekkee si yëngu dara, am loo xam ne mosoo see am ay ndog-ndog, affaire yooyu noonu, bu la arrivé da ngay sant Yàlla. Parce que blessure mook nit ñoo ànd. Blessure mook mbërëg mook lépp ñoo ànd. Képp kuy def sportif, waaw, da ngay am y a des hauts, y a des bas. Des fois da ngay am ay blessures yoo xam ne nii sax da nga koy sooxaalee, mais mooy loolu, ñaa jàmbaar la. Blessure bi lii moo ngi koy doog a arrivé si viom. Amaana tamit lu mu nekk xale di teg boppam lu metti, parce que ku ko gis benn wax bi ngay wax te ni entraînement kaay lay sol, amul jasneer, amul tous, équipement lay def jasneer, équipement lay def lépp. Yàlla dogal mu saison ren bi mu bëri ci deux combats, bëreeg Bour Sine, ñëpp di wax mu bëreeg moom, entraîné lu metti daan. Même pas une semaine mu am Zarko, préparé Zarko, ñu ñëw, Yàlla am nu mu def. Même encore at, même pas une semaine at, Yàlla dogal suñu combat ñu nag amal neex, ñu voyage yi, ñu jël suñu avance, voyage dem ba Dubaï, gérer suñu bopp lépp, gérer suñu bopp lépp. Waaw, mu dem entraîné ji, blessure ñëw. Blessure nag bu ñëwee ñu dañuy sant Yàlla. Waaw, blessure bu ñëwee dañuy sant Yàlla bu baax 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 baax, parce que ñaa bu barki démb njaay bu dugg si làmb mu ñëw egg si fii, koo na Niang bu Ndaw, kenn du ne kan mooy Niang bu Ndaw.
Ñëpp xam nañ Ñaa bu Ndaw. Waaw, Sénégal doo laajte Ñaa bu Ndaw, ñoo naan kay mooy Ñaa bu Ndaw. Kon loolu bu ñëwee dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax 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 baax, voilà.
Am na solo. Mu mel ni que bañ leen annoncé li nga xamante ni mooy blessure bi, am na foo xamante ni tolloon na mu mel ni da leen jëlee woon kaw ba ngeen génnoon def benn sortie wax ci ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw, wax ci ki nga xamante ni mooy adversaire am. Moment boobu ngeen di wax, ban yëg-yëg ngeen amoon ba taxoon ngeen génn defoon sortie boobu?
Non, ñun blessure bi ñun maanaam ñun blessure bi ñun xam nañ quoi, ñun yëg nañ. Blessure ba mu amee sur le coup, parce que ñaa amul lu sut mafia dof yi. Wala may wax chaque jour rek, ñaa saa mafia dof yi day xaar. Ñaa suñu fils la, ñun la foowandool de. Barki maam Cerno borom daaru nooree ni, billaahi wallaahi wa taala, ñaa maa ngi moom bu ñu àndoon di dem, man ko jàllal yoon bi, mu ne yoon bee laay jaar, ma woon ko ginnaaw foos daf may topp. Te lu mu séq ak man, loolu séq ak yaaw mi, loolu séq ak Pape Racine mi, parce que ñun ak moom du làmb moo ñu boole. Ñun ak moom avant làmb la. Ñun day so ñun suñu biir ñun ay Baay Faal lañ, kenn ku si nekk li nga yëngu dala siy jàppale. Waaw, mais ñaar làmb boole ñu, li may wax chaque jour rek. Blessure ba mu amee, ñu koy indi sama biir nag lañ ci indi. Ba mu blessé si jour bi, lu may wax soq mbër ak Batiska doon nañ ma seede. Waaw, man soq sax moom fëgg, soq moom fëgg na ma pëng pëng pëng, booy jugal. Man damaa tiit, ma jug yem ci soq na ko soq lan la, mu longu ñaa mënu sax taxaw. Mais xam nga nit ñi maanaam bu heure leeral bu jotee da ngay taxaw nga leeral, wax nit ñi lépp lan moo xew. Après nag kuy gëm nga gëm, ku gëmul sa affaire la. Soq si bopp man mii la yee, man day mbi liggéey. Man a ñaa lan la, ñaa nangu lox ma. Après si la ma soq waxee noo nekkoon sal batoro la ñu entraîné, par la suite si la gaañu affaire yooyu moo tax ñu indi ko. Sama jàmm boobu la jeex. Voilà, sama affaire jëlee ma kaw, ma am lu ma metti. Waaw, mais après da ngay sant Yàlla quoi, xam ne blessure loolu moo dund ñoo ànd. Loolu moo dund ñoo ànd. Te nit booy dox sax des fois mooy loolu quoi. Am na yoo xam ne sax yow bu la arrivé doo def lu du santee si Yàlla. Waaw, soq après soq ba mu ñu luwee ñun, après ñun réeréwuñu. Ñu ñaar ñoo koy hôpital, ñoo koy ba hôpital. Abdoulaye Ndiaye am comme ñu booleel. Kon foofu amul tricher. Abdoulaye Ndiaye moo ñu booleel ak médecin, médecin xool ñu. Mooy loolu, après ñuy faju fur et à mesure, ñun ñoo ko doon nëbb de. Ñu blessure bi, barki maam Thierno borom daaru nooree ni ñaa da ko doon nëbbu, faj ko, ñu bërëm bëree ko. Mais xam nga tamit nag ak loolu làmb dafa xaw a yaatu. Te ñaa géejuwaay da kaa yaakaar bañ ak ba yaakaar géejuwaay la ñuy wax ñaa bu ndaw. Kon moom même bu fekkee moom na boppam, amaana beneen côté moomul boppam. Te loolu noonu moom mënoon na ko nëbb bëriwaale ko, gars yi duñ comprendre. Mais lii nii am sax amaana dafa gën. Parce que koo xam ne ni yow géejuwaay dalaa yaakaar, da waxuma la làmb de, géejuwaay dalaa yaakaar, kon na ngay moomatoo sa bopp. Ñaa moomatul boppam. Moomatul boppam.
Coach Bakary bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo siiwal blessure Niang bu Ndaw.
Waaye mooy lu ma lay wax, xam nga maanaam jàmbaar jàmbaar rek ngay nekk. Xam nga ñaar du toog fenn naan damaa blessé, damaa blessé, du ko def. Bàyyi daaru la lu may wax chaque jour. Deful dara muy dara, barki maam Cerno borom daaru noo réni. Ñun blessure ba mu amee, ñun ah mooy loolu quoi, dafa metti. Dafa metti nga blessé, yow àdduna yëpp xam ne da ngaa blessé, am ñu koy lam-laamee naan blessé woo nangam sang petit pata. Mais ku xamul xamoo. Ku xamul xamoo. Sénégalais day tey quoi di def ndànk. Day tey di def ndànk.
Macha Allah.
Voilà.
Blessure bi après ngeen démb nga ngeen génn def sortie wax, après yan réaction la ki nga xamante ni mooy adversaire am def, muy ama neex? Mu mel ni sortie bi ngeen génnoon def ko, am na ay kàddu yoo xamante ni waxoon ngeen ko ci, mu mel ni daf ko xaw a touché moom ama neex, lan la?
Waaw, noonu la demee. Ñun amuñu sax droit wax, ndax ki moom mooy suñu grand quoi.
Dëgg la.
Mafia dof yi la, mais mooy suñu grand moom. Bu xasee bu wax rek ñu war ñoo wax. Waaw, moom affaire yi amee après ñu dañoo def sorti dem su géej, affaire yi def sorti, ndax boobu meroon nan am nu mu demee affaire yooyu noonu. Mais yooyu noonu après duñu ci ñëwaat. Ndax xamal ndax boobu noonu xelu kii xale ak affaire yooyu rek moo tax duñu ci ñëwaat. Waaw, ak xool affaire yi ak bëgg-bëgg loolu ñu xawoon sonal. Mais duñu ci ñëwaat. Di si jégalu ñëpp, ñi si mer ñëpp ñoo ngi leen si jégalu. Waaw, ndax ba mu amee rek après ñëpp woon nañu. Naan booy ñaay ñun xamee ñu leen lii, xamee ñu leen lii, affaire yooyu noonu. Ñun gàcce lañ si amee ba léegi, billaahi. Ba léegi nii koñ bi billaahi duñu si di xool nit si loolu noonu.
Ndeysaan.
Barki Alxuraan, ndax wax yooyu noonu ñu waxoon géej, xam nga xelu xale dalal ñu affaire yooyu noonu. Billaahi, ba léegi sama téléphone am na message yoo xam ne liiru ma ko depuis boobu ba léegi, barki Serigne Saliou Mbacké. Ndax yooyu noonu, ndax danaa ñu booy ñaay xamee ñu leen lii, xamee ñu leen lii. Ñun ñëpp ay ànd. Kenn du ci tux, kenn du ci def dara, barki Seydina Muhammad laa lay waral. Kafe sax duñ ko naan, billaahi wallaahi. Barki Seydina Muhammad. Waaw, di jégalu ñëpp ci loolu noonu, ñu ngi si jégalu ñëpp. Comme lu jotoon xew noonu noonu. Ndax xam nga ànd ak nit ki mu dem entraîner, ñëw def li muy def, affaire yooyu am na loo xam ne bu xewee rek après mooy loolu da ngay waaw kay da lay jëlee kaw, mais ñoo ngi si jégalu ñëpp. Waaw, di jégalu supporters yi, jégalu ñëpp. Di leen wax ne ñaaw seen doom la, seen lépp la. Waaw, ñoo ngi pare combat bi, ñoo ngi pare lépp. Waaw, di jégalu ama neex ko waa ci loolu noonu. Waaw, ñoo ngi ko siy jégalu baax a baax a baax ci lu ñu jot a wax foofu noonu géej. Affaire yooyu ñoo ngi siy jégalu bu wér a wér a wér a wér. Waaw, ndax mooy loolu, am na ñu ko jege ñoo xam ne kii na après. Waaw, ñun waaw xam na.
Yan façon appel ngeen jot après sortie bi?
Non, ñun moom jotuñu si appel bu ñu neex. Nekkul ay commentaire affaire yooyu noonu. Xam nga appel bu la neex rek mooy nga tooñ mu leer na yaa tooñ loolu rek. Loolu boo déggee ni ki sax appel loolu neexul. Ndax man moom samay mag rek, samay mag yi may àndal rek mooy loolu. Billaahi. Ba léegi am na sama mag yoo xam ne ba tey maa ngi ñoom isaan waxuñu ndax vidéo yooyu noonu. Waaw, mooy loolu quoi.
Après sortie bi, yan nouvelle ngeen am ci adversaire bi muy ama neex? Da ngeen yëg ni affaire bi naqari na ko wala def leen a woo wax leen ni li ngeen wax nangam nangam wala?
Non, man kii daal après daal gis naa mu def interview moom. Daan ne ñaa bu nekkee daa blessé moo ngi am Yàlla am tan affaire yooyu noonu. Gis naa mu def loolu quoi. Waaw, xam naa moom lu mu nekk mbëru mag ak yooyu noonu. Gis naa mu def interview daan ne ñaa bu nekkee daa blessé Yàlla na tene ak yooyu noonu. Moom loolu rek laa si déggaat, mais déggaat du ma ci leneen. Waaw.
Macha Allah, mais jamono ji seen diggante ak ama neex muy mbër mi ki nga xamante mooy seen adversaire.
Waaw.
Seen diggante yan genre kii la am seen relation?
Non, suñu relation dara. Mooy ñu dañoo blessé, ñu leen moo leen war a bëre lay toog xaar ñu, après bu ñu wéree rek ñu bëre. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci koom. Relation boobu kese la, mais amul benn relation lu dul jàmm ak salaam kese.
Macha Allah, am na solo. Am ak yeneen kàddu yoo xamante sa waay mel moom bëgg na ci.
Man de kàddu yi ma
Maanaam leeral nga ñu mën a indil ci li nga xamante moom la gaa yi.
Waaw, leeral yi ma si doon def de, gars yi presse wax nañ li ñu war a wax. Waaw, maanaam di baaluwaat rek, di baaluwaat ak ñu doon seetaan ak ñëpp, di baalu ak tamit ama neex mi nga xamante ni moom moo waraloon sorte beeg yooyu, di ko jégalu te mu xam ne xam nga xel ma matu ba pare tamit des fois tamit xam nga da ngay toll foo xamante si nii tamit maanaam daal maanaam ba pare tamit loo xam ne da lay bett quoi, te lu la bett mën la. Waaw, moom nañ comprendre te xam ne mooy loolu. Waaw, ñu ngi jégalu na bu wér, di jégalu ñëpp tamit. Après yu ñu jot a gis ak yooyu yëpp ñu ngi koy jégalu, ñu ngi jégalu bu baax.
Macha Allah, mais joxal ma sa waay. Léegi ban Niang bu Ndaw lan mën a xaaraat après blessure bi? Niang bu Ndaw day continuer fi ay entraînement am wala day delluwaat fa mu nekkoon ne ci boppam?
Non, après blessure bi, mais yow lu kanam rawuli bët. Ñaa xale la. Ñu boo ñu xoolee xam ne ñu nag ñaa ñoo maas, ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Di nga xam ne xale la. Yaramam moo ko moom, nu mu bëgg a toll da koy toll. Barki maam Thierno borom daaru nooree ni dinañ faju ba wér, dem entraîné. Bu ñu entraîné jee ñaa bu ñibbisiwaatee dinañ xam ne mbër mi ñibbisi na. Wax laay wax. Blessé na, gaa yi ngi coow. Danañ bëre, duñu bëre, duñu bëre. Suñu médical génn na. Barki maam Thierno borom daaru nooree ñaa bu voyage waatee ba defaat arrivé am, dinañ xam ne mbër mi, dinañ xam ne mbër mi ñibbisi na. Voilà, wax laay wax.
Lan ngay wax seen adversaire ama neex ngeen waroon bëree le 28?
Non, ama neex moom leen laay wax si moom quoi, par exemple quoi, moom. Amaana moom moo ñu mag si làmb fuuf te moo ñu may sens. Bu ko neexoon duñu may sens de. Moom su ko neexoon duñu may sens. Mais ñaar day bëreeg Zarko, mu taxaw ne Abdoulaye Ndiaye kii booy bi bëgg naa bëreeg moom. Au na ko kaa nu mu mën def bëgg naa bëreeg moom. Kon geste boobu noonu mu def dañ ko see naw quoi moom franchement, parce que moom bu ko neexoon du may ñaa loxo. Moo ñu mag fuuf. Ama neex moo ñu mag sax si moo ñu mag, mënuñoo jur si làmb, mënuñoo jur budul làmb. Kon moom bu ñu mayee sens du def lu dul sant ko gërëm ko. Mais nag bu ñu waree bëre, non non, mbëri moom Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guyu. Voilà.
Am na solo, mais ku ne Gounass ne làmb, ndax bëri na mbër yi nga xamante ni ñu ngi fi yeewoo.
Waaw.
Mathieu Pereira war na bëre le 21. Papa Boy Djiné bëre bërki dem mooy.
Waaw, foofu noonu maa ngi la, waaw, foofu noonu am na lu ma bëgg a sànni quoi.
Ci papa.
Si papa. Papa waaw, jàmbaar la. Te nattu Yàlla moo ko teg nattu bii. Te moom jàmbaar la te moo ngi koy muñ. Barki Alxuraan karim na jàpp rek taw bàyyi léppay neex.
Léppay neex. Des fois Yàlla mu nga di yëngu si dara, mu lay koñe, fekk mu ngi lay baaxal feneen. Jàmbaar la. Combat bi bañ koy seetaan fii lañ toog ñëpp di seetaan, gaa ñëpp a jooy. Parce que papa maanaam moom buy bëree barki géejawaay dañ koy yéene. Te dafa am fulla, am fayda, ñemee lu muy def, bëgg entraîner. Papa du sumee ko mukk nga ne cam. Mais ñun lu koy daan ñun xamuñu. Te loolu ñun non, loolu ñun barki ba mu daanoo ñun dañoo jooy. Dañoo jooy. Papa dafa bokk ci làmb.
Waaw, am na mu demee sax yenn combat yi muy kii la nii rek. Mais Papa, xam nga combat moom Zogo bi seetaan nga ko. Gis nga li mu bëree foofu noonu. Comme Tapha Gueye Tarba xaay saa yi buy bëri ñoom pression bi da lay kii quoi. Mais Papa bi leex bu ñu ko gëm naa bu ñu ko joxoon armée mi ndigal daan nii wóoraal, bu ñu ko joxoon Papa, Papa daanu ko. Comme mbër nii bu ñu ko joxoon mbër dëgg dëgg nii, ñoom ñaar ñu teg leen ci biir géew bi, billaay Papa day bëre. Mais comme ça Tapha Gueye Tarba xaay ay jokkeel yeneen gars yi nii mooy loolu, pression bi waaw day metti. Mais billaahi bu bëree woon ak moroomam bi, barke Sëñ Tuubaa moo leen man, moo leen man. Dañ koy seetaan chaque jour. Ñun fii la ñuy nekk, ñu duñu wax lu ñu gëmul. Waaw kay, noonu la demee.
Mathieu war a génn le 21.
Mathia, waaw, ñooy waaj lépp rek, mooy loolu. Ñun Géejawaay lañ dëkk bi, deret Géejawaay daw suñu yaram. Waaw, ñu Géejawaay la ñuy topp, mooy loolu.
Mbër yi yeewoo Gunaas.
Waaw.
Seen relation.
Non, ñun moom boo bëggee dégg dëgg suñu kanam yi, mbër bi yeewoo Géejawaay laa ko ma la Gunaas de, xàmmee nga ñuy sat. Ñun chaque jour ñoo ngi sat, ñun ñett ñi. Billaahi wallaahi, chaque jour ñoo ngi sat. Mbër yi bëree yi nekk Géejawaay yëpp mas naa ñun ñi xam nañ seen ceebu kër yi la ñuy saf suñuy bëre. Waaw kay, te duñ ñaan mbër ticket, duñ def dara, te noonu la ñuy dagg dem dakkal ticket stade, supporter la ba mu neex ñëw ñibbisi. Waaw, ñun moom ñëpp la ñuy ñaanal jàmm quoi, mbër yëpp, mbër Géejawaay yëpp, waaw, mooy loolu.
Am na solo. Kàddu yu mujj yi ngay tëj.
Waaw, santaat rek. Santaat rek. Waaw, mooy loolu noonu. Waaw, yàlla na réew mi am jàmm. Yàlla na réew mi am jàmm. Waaw, mais papa, encore une fois, yàlla na ko Yàlla teggil natoom bi. Parce que jàmbaar la. Moo ngi daanu de, mais jàmbaar la de. Bu dëgg rek neexee. Yàlla na ko Yàlla teggil natam yi si dërëjëy Seydina Muhammad.
Mara yi génn saa bu papa daanoo ñuy génn di wax.
Non, non, ñooñu moom xam nga nit ki moom, nit ki li nga bëgg a wax rek ngay wax. Nit ki li nga bëgg a wax rek ngay wax. Amaana ñoom seen xel moo toll foofu noonu. Yow koo xam ne yow amaana yow même fekkee Yàlla dalay def yaa ngi daanu sax, yow yaa ngi gérer sa famille. Mbëri am na ñuy daan, est-ce que mën nañ, est-ce que ñoo ngi joxe dépense seen kër yi? Papa jàmbaar la, dëgg la, xamalu ma ko lu bëri, du ma dugg si vie privée au fond. Mais xam naa ne jàmbaar la parce que seen gàlle changé na. Te mu ngi bëri daanu ko, loolu sant Yàlla la. Na jàpp rek bañ a déglu kenn. Na jàpp carrément gën a tee dund ak Petit Dieng, ay doom ndeyam ak mami. Na jàpp. Na jàpp rek, tôt ou tard day neex.
Saa bu bëree daanu gars yi jël ay waxi teg ko ci.
Waaw, teg. Waaw, non, ndéegee suñu yaay la. Te ku mën joxe, waaw, te ku mën joxe ñam la. Waaw, Yàlla na Yàlla defal xéewal ñoom ñaar ñëpp. Billaahi champion la. Barke alxuraan ke champion ngi noonu. Mooy loolu.
Am na solo, kontaan na.
Ok, ñu waaw ñoo far waaw.
Am na solo Aliou, li leen indiloon tey, nee na leen fu làmb woote rek ña nga fa, amul xàjj amul seen. Képp koo xamante ne acteur làmb nga di wax ci làmb, dal lay jëli waxtaan ak yow, ndax yaakaar naa ni ñii ku leen miin xam ni miin nga seen kanam stade, xàmmewuñ mbëru Gunaas ak mbëru noteer ak mbëru feneen, mbër boo xamante ne nga ni doomu dàngu.
Rek waaw, doomu dàngu yow, yow doo mbër bu ndaw, yow mbëru manga. Li làmb la rek, mooy loolu, doomu dàngu, waaw. Mooy loolu, waaw, mooy loolu quoi, làmb la rek.
Bataille psychologique la rek.
Yow doo mbër bu ndaw, ah waaw, doomu dàngu. Waaw, mooy loolu, làmb la rek, bu jeexee rek jeex na, yaa ma gën a xam. Non, doomu dàngu mooy loolu, mbëru mag la, suñu mbër la. Bu jeexee rek jeex na, billaahi, làmb la rek, yaa ma gën a xam.
Doomu dàngu yaa ñu gën a xam yow, mooy loolu. Yow mbëru mag nga yow, kenn du la wax, mooy loolu noonu, dégg nga? Kenn du la wax, moo xam na ñun xam nañ. Billaahi. Kenn du la wax yow, dégg nga?